Mohamed Ndiaye, bu fekkee pare nga, ñu fekk la fa nga ne ba yàggoo ci taxawaay bi.
Toqi naa kay. Xam nga toqi.
Da nga toqi.
Toqi naa toqi.
Yow de, gars yi dañ laa xamul rek, waaye da ngaa âgé de.
Man mii?
Waaw.
Loolu kay du information.
Ah ok, ñëpp xam nga ni xam nañu ni da ngaa âgé.
Laay lay la laajal gar mi moomu toog.
Yéen a maasé.
Mbay.
Non, magee naa ko 2 at yaakaar naa.
Man mii de mbay, booba magee mbay wax ma la toqi, waaye kon mbay des na la for.
Mohamed.
Waa Pape, jot nga sa yóbbante.
Kon na biir Na biir.
Ma ne jot nga sa yóbbante.
Waa, jot naa ko, mu ngi nii.
Kon baax na.
12e gaynde Babacar Fall, maa ngi koy gërëm. Babacar Fall, rajo Futurs Médias.
Waaw.
Naaru Kajoor la. Naaru Kajoor pire la de.
Du naaru Kajoor de, juum nga de.
Déedéet, wala naaru fële ko nu mu tudd waay, Mbakol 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 la.
Mais Babacar Fall.
Non, waa Pire sañu xuur la.
Saña xuur la.
Waaw, waa Pire la.
Non, gar mi daal xam na fu mu bokk moom, parce que dégg naa ma koy tagg.
Waa Pire la, Pire la, Pire la. Xam nga nag moom, xam nga nag moom.
Pire gu
Pape Cheikh. Bu muy ñëw ci stagiaire ci rajo bi, fu ma ko mas a romb ak simis bu toj bi daal ma gar mi doon ma 2000, ma ne kii ndeke yor dara, ndekete fonctionnaire plein la, xaw na maa rey, waaye ba mu xewlee, il a payé de.
Oui, ayca Mohamed.
Waaw Pape.
Mu ba wax la.
Déggatumal de Pape.
Waaw, kon demal xottil.
Pape.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, dañuy door ak yéenekaay bi nga xam ne moo di Observateur mi dikk ak ñun ci daanaka li yéenekaay yu bëri xëye tey, mu di Moustapha Niass, njiital AFP, njiital parti bi nga xam ne moo di Alliance des forces de progrès. Moom Moustapha Niass, ci pàttali, mooy njiital Assemblée nationale. Démb ay saaga la gonte. Yéenekaay bi nañu saaga yi jàpp leen, bokk na ci salopard, bokk na ci imbécile. Li indi wax ji Moustapha Niass yëkkati yooyu le kaddu mooy cadre AFP ni ñu baaxoo cérémonie pour def seen ay cérémonie des meilleurs vœux. Moustapha Niass waroon ko teewe, cadre AFP yi waroon ko teewe. Ca ndaje ma daal la coow juddu, ndax ñi nga xamante ne ji bëgguñu Moustapha Niass topp ci ginnaaw Macky Sall 2017, dañoo bëgg am candidat yóotu bopp réew mi. Ñoom ñooñee ñoo dikk kon indi ay jafe-jafe. Kenn ci militant ya ba mu taxawee di wax wax jooje, ca la ko gàddu koor yi jaay doole, fitnaal ko. Loolee kon moo jaxase saal ba. Moustapha Niass ci la yëkkatee yile kaddu, mu di kaddu amul benn imbécile wala benn salopard boo xamante ne ji mën na ma tàqale ak président Macky Sall. Jàppale gi ma koy jàppale dama cay dem ba jeex. Lii kaddu Malick Gakou la, nee na daal li xew le 10 mars 2014 hold-up politique la, mu di seen daje baak dogal ba nga xamante ne ji jëlee nañu ko fa. Moustapha Niass ak kaddu yooyu nga xamante ne ji yëkkati na ko, Populaire dellu si ci la mu ca gis mooy wax ji gudd gàtt daal mooy Moustapha Niass moo lakk daay gi, lakk na daay gi ba mu jàpp fu nekk, ndax ndawi parti bi ñoo ko doon yuuxoo ci cérémonie bi woon démb. Te ba mu koy def sax, lu gën a doy waar moo di Marème Badiane, ministre d'État, ma nga ca woon. Keneen koo xamante ne ji ma nga fa woon moo di Aminata Touré, premier ministre Sénégal ba woon, ak Mahmoud Saleh mi nga xamante ne ji présidence la nekk. Ba Moustapha Niass di traité ñenn ñi ay salopard ak imbécile ki jinne, ñoom ña nga ko teewe woon. Lii tax yéenekaay bii di Populaire gis ne kon Moustapha Niass lakk na daay gi ci woyule wàlla. Enquête nañu yemu ca, ndax it mi ngi xam le ne daal lu aju ci candidat wu AFP atum 2017 moom du ko nangu. Te it képp koo xamante ne ji taxaw nga pour dëkk président Macky Sall, du la jàppale, du la ca ñaanal te du ca ànd. Yéen kaay bi nañu nag Moustapha Niass, lu aju ci ndawam yi nga xamante ne ji bëggatuñu ko, gaayam ci parti bi nga xam ne bëggatuñu ko, lii tax na Moustapha Niass jamono ji kon dafa jaxasoo. La si ne kaay nañu Moustapha Niass, njiital Assemblée nationale, njiital AFP, saaga na nag saaga yi nga xamante ne ji yéen kaay bu ci nekk yaa ngi koy wax noonu la laas xëy dikkee. Gis nga sax ñoo ngi ko benn photo boo xamante ne ji kenn ci jeunes yi AFP yi moo yor li bind ca Niass dégage. Li ci gàttal daal bëggatuñu ko. Malick Gakou li mu bëgg wax na ko ci xët mu njëkku laas, nee na lu aju ci Moustapha Niass ak saaga yooyee mu def ci kanamu nit ñi du loo xamante ne ji dana ko sagal, du loo xamante ne ji kon jekk na ci deram. Wal Fajri nenu daje bi nga xamee gars yi AFP yi amal nañ ko naka démb ci saagante ki kurpañ ci la mujj. Moustapha Niass moom bu dul woon ak waa GIGN kon lambaay dana ñaaw, ñoom ñoo ko mujj génnee foofe, sinon kon ndaw ñi naroon nañu ko def loo xamante ne ji buñ xëyee danañu ko nettali. Témoin moom it mi témoigné woon yëf yooyee xëy ci Moustapha Niass ak wax ju ñaaw jamu wax, moo di amul benn imbécile bu mën a yàq parti bii nga xamante ne ji moom moo di AFP. Quotidien nañu AFP jaxasoo na, AFP salfaañoo na, jamono ji parti bi kenn xamatul lu muy nuru. Niass ne waxaat fa wax ja, moo di ñooñe mu tudd ay salopard yeeg yooyee daal kenn mënul yàq diggam ak Macky Sall. Malick Gakou li mu wax moo di AFP du parti boo xamante ne ji dañu koy tayle, loolee kon duñu ko nangu. Ñu dem ci beneen yéenekaay nangoo fa beneen xibaar, mu di Grand Place mi ñu xëy xamal ne cour répression enrichissement illicite jamono ji ci tas la jëm. Li ko nar a tas bokk na daal ci juge yoo xamante ne ñoo doon defante, bokk na ci assesseur bii di Yaya Amadou Dia ak Henri Grégoire Diop. Dañoo xëqante ca tribunal ba ba assesseur bi Amadou Yaya Dia génn gedd ca fi nga xamante ne ji moo di tribunal ba.
Pleine audience nag la ko defee, dem yoonam. Grand Place wax ñu loolu yi. Quotidien xëy ci dellu siwaat ak titre bi mu teg ci wàllu dégg-dégg, mi ngoog Yaya Dia crée le malaise. Maanaam li mu bëgg a foofee daal moo di assesseur ba Yaya Dia indi na ay ñaaxa ñaaxo ci cour répression enrichissement illicite. Observateur moom it dikk ca ba jeex, dem sax ba gën a sori gaay yi, ndax wax nañu ci biir yéenekaay bi li boole Henri Grégoire Diop ak Yaya Amadou Dia ba tax assesseur bi kon tekki ndombal tànkam. Suñu tànk seen tànk ci Sud Quotidien ñu waxtaane wàllu sport, tàggat yaram, muy football. Sénégal Afrique du Sud, yéenekaay bi nañoo tey ji kon ci timis la 19h. Li war nag mooy dëggal seen bopp, nañu gañe daal jamono ji ngir kon mën a mucc, seet nu ñuy lijjantee li nga xamante ne ji moo di quart de finale yi. Waa sport moom it, ni ñu ko xamee ci wàllu football, ñëw na ba ñëw ak ñun sax ci système bi nga xam ne gis na ne Alain Giresse loolee la fas yéene def. Défense à 4 la, maanaam ñeenti défenseur lay samp. Leneen loolu gis na ko mooy Sadio Mané mi ñu bëri di séntu dana bokk ci ñi nga xamante ne ji ñooy démarrer match bi. Match boobee lañ cey séntu. Stade wax na ko, moo di lan? Fexe kon àgg ca quart de finale. Pape, ma jeexale ko Observateur ak li nga xam ne mi ngi ci biir yéenekaay bi. Lii nii nee nañu benn waay la boo xam ne dafay jaay ay produits aphrodisiaques. Ci gàttal mooy produit yooyu nga xam ne dafay dolli góor ngóora. Moom nag ba mu koy jaay daf ko bëggoon a essayer, naan ci doom yi benn ba noppi dem di natt boppam ci benn xale bu jigéen bu ñu ne 14 ans la am, Pape.
Xalaas, Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm. Da ngay topp action, waaye dañ lay bàyyi rek nga tëj. Bu ko defee ci kanam ñu déglu la ci rajo bi ak it replay revue de presse bi ci YouTube chaîne TFM.